Istuwaaru jinne ji ak xale bii di Mamadou. Ci benn dëkku village bu yaatu woon lool, doon na fa dund moom Mamadou. Mamadou ci ginnaaw bi nga xam ni doon na dund ak yaayam ca kër googee, waaye ñu nekk fa mu yërëm yaayam lool. Yoroon nan ay bëy yoo xam ni chaque jour dañuy daal di dem ci àll ba, waaye tamit doon fa fori jee. Ci benn bés dañu toog ba ay tàkkusaani suuf.
Mamadou, Mamadou de, bëy yenn jëf suufi te suma sañoon nga jéem a jóg dem gàttandu leen. Bu ko defee nga ne leen mën a gindi, waaye nga indi leen ci fii ci kër gi, ndaxte wax dëgg Yàlla day dala leer ni fi ne moom guddi na daana.
Yaay, waa baax na, bàyyil ma dem xoole ji bëy ya foofu sa àll ba, ndax xam naa ne su ma leen xoole jee xëy na ma gis leen. Bëy de daanaa ne sax jëruñu woon a jëli, waaye bàyyil ma dem rek, ginnaaw noonu nga ko bëggee.
Waa Mamadou, waa baax na, demal te ñëw. Àll bi dafa bari lool ay bukki ak yi li nga xam ne moom moo di ay rabi àll yeneen ak yeneen. Dangay daal di waaxu, waaye bul dugg ba ca biir xurwa, danga xool fi ngay jaar bu baax, ndax àll bi dafa lëndëm. Aca jugal te dem te ñëw, gaawal.
Moom Mamadou daldi dem ba ca àll ba, daldi gëlëm, waaye xamatul fan lay jaar. Mamadou mu ngi jaaxle lool, waaye fu ne ci àll bi moom Mamadou jaar na fa, dugg fa di jéema xool fan mooy yoonu kër ga, waaye Mamadou xamatul fan lay jaar. Ci noonu ci la jekki-jekki am lu koy woo.
Mamadou, Mamadou, eh eh, Mamadou, gëstuma. Mamadou, eh, Mamadou, Mamadou, eh, Mamadou, eh.
Moom Mamadou si la jekki-jekkee di xool ba si yàgg mu jàkkaarloog jinne ji. Mu taxaw di ko xool, waaye daan ni: "Ah, ndeke man jinne moo may tiitloo." Taxaw fi mu taxaw, waaye di ko yër ni: "Laa ilaha illallah, wuy ma, ndeke dama daldi jommi. Ay man, lii lu mu doon?" Taxaw di ko xool. Waaye ca noonu ci la nag jinne ji daldi gestoo Mamadou.
Àll bi yépp daw nga fi di ma jéem a làqatu, waaye may wax nga di ma jéem a yëddu. Maa def li may def, daldi toog sa kanam, waaye nag ngir bëggoona fexe ba daldi lay jàpp. Saka xam nga ni yow Mamadou dama lay lekk. Waaw, ndax dama doon rëbb ba daldi dal ci yow, te tey ngay xam ni lépp dëgg la. Sa téléphone bi nga yor nag, teg ko ci suuf. Waaw, dama lay lekk ndax dama doon rëbb te yow laa gis, te xam nga ni duma la may dara tey. Yow jinne ji, doo ma dimbali ngir Yàlla nga baal ma. Dangay xam ni sama yaay moo ma yónni rekk, waaye daan may yàkkamti lool. Ma bëggoon nga jéggal ma, te bu ma xamoon ni yow yaa ngi ci àll bi, duma fi jaar mukk bay ñëw nga di ma lekk. Yow Mamadou, li ngay wax nii yépp miis naa lu ñu mel, te dégg naa lu ne, te daje naa ak nit bu ne. Kon nag yow mënoo maa jaaxal, mënoo maa teg xel, waaye mënoo fexe ba tey jii nii duma la lekk.
Mamadou, jinne ji wax ko loolu, waaye Mamadou daldi taxaw, daat koy ñaan, daat koy tàllal loxo. Waaye ki nga xam ni mooy jinne ji xamal ko ni ko: "Duma la baal, waaye duma la jéggal, te li ma bëgg nga xam ko Sa teg xel yi nga may jéem a teg xel, nga daal di koy teg ci suuf. Ci noonu ci la nag yaay Mamadou.
Uy sama ndey ja, ay man sama doom ja, ay man sama doom ja, ci lan la nekk? Ay man sama doom ja, guddee na di. Aa, sama xel mi dalu dara. Ay waay, ay sama doom ja, sama doom ja la ko war a dal? Ay sama doom ja, lu ko war a dal jamono jii? Sama fit wi toogul dara dara. Xaaral ma jéem a jóg daldi ñëw dem wëri ji ko, ndax jële ji bay booba ba léegi nga nekk ci àll bi. Xaaral tuuti ma jéeg a jóg dal dem xool ko ba xam. Ay waay, waa moom Mamadou lan lay def ci àll bi?
Ki nga xam ni mooy yaayu Mamadou ci la daldi jékki-jékkee daldi jël làmp ba, waaye daldi aw ca kotey àll ba ngir daldi dem wëri ji Mamadou. Waaye Mamadou yaayam jaaxle lool, daldi triste, ni xaaral, ginnaaw àll bi bukki yaa ngi sab, waaye rab yépp ñu ngi yuuxu. Xaaral ma jéem a jaayante rekk wëri ji sama doom ji ba xam dinaa ko gis. Waaye mu topp àll bi, yor ab làmpam di waaxu waaxu mu metti lool.
Soxna si, soxna si, sa dooma ngi nii ma jàpp. Soxna si, kii ngay wër. Waa man dafa mel ni dafa am ku may woo. Waa ki may woo moom kan la war a doon? Ah, waa man damay bëgg a jommi, waa damay bëgg a waaru. Ah, ay sama doom ji, mbaadu sama doom ji bukki yee ko jàpp. Ci Yàlla suñu borom, Yàlla na ma Yàlla wallu. Man de sama doom ji xawma fan la nekk jamono ji, waaye Yàlla na ma ko Yàlla niital. Waaye li may woo laa xamul ba xam lu mu doon.
Moom ki nga xam ni mooy yaayam, ba mu ñëwee ba ci àll bi, waaye daldi jaaxle lool, taxaw foofu, mu mel ni dafa am ku koy woo. Waaye ci noonu ci la jékki-jékkee rekk daldi am lu mu daldi seen. Mu daal ni xaaral, man dafa mel ni am na ku may seen. Wuy sama ndey, sama doom ji nekk a jàpp, wuy sama ndey.
Soxna si, sa doom ji ngay wër, sa doom ji man mii maa ko jàpp, man mii maa ko jàpp te dama koy lekk. Yow nag soxlawuma la, waaye sa doom ji nga xam ni moom moo nekk ci man, moom laa soxla, moo tax ma jàpp ko. Te nag dooma ko yàqal. Li ma bëgg na nga xam ko, dooma yaa nga daal di arrêté sa jooy yooyu te daal di noppi, te xam ni ji doom dugg na loxo jinne te dootul génnaat benn yoon.
Maca Alpha Plus, lii benn complément alimentaire la bi nga xamante ne dafa am maca noir, am ashwagandha, am ginseng panax, am vitamine B6. Lii boo koy jël day tax sa énergie day yokk, da ngay gën a am kàttan, muy sëy, muy kàttanu liggéey. Góor yi, lii moo leen may doole ndigg yu mag yi doon ñaan. Ñëpp xam nañ ne mag yi bu ñu la doon ñaanal dañ naan la Yàlla nga am doole ndigg. Bii baax na trop pour doole ndigg. Jigéen bi nga xamante ni tout le temps day tayal wala am doom dala jafe, del jël maca bii nii. Donc góor ak jigéen dañ koy jël. Sportif yi nag, yéen moom dañ ko war a jël ala kulli aal bu fekkee bëgg ngeen seen doole di yokk.
Yow jinne ji, tey nga ma bàyyeeg sama doom, ma daal di koy yóbbuwaat ci sama wet. Kii nii boo ko wecci ko wala nga jël ko, dina nekk lu metti lool ci man. Xanaa xamoo ni moom rek laa dese ci benn bu góor, ginnaaw bi baayam gaañoo waaye daal di génn àdduna. Kon su ma sañoon nga bàyyi ko ak man te dem nga seeti ji leneen. Yow soxna si, xanaa xamoo ni li ma la wax moom moo fi nekk te dara du ci teggeeku. Sa doom ji dugg na loxoy jinne te dootul génnaat. Li ma man kay wecc ku sa doom ji, waaye nga jël li ma la ko wecc.
Su rafetee baax na, su ñaawee baax na, waaye sa doom ji jàpp naa ko ba pare te dootuma ko musa bàyyi, ndaxte nag maa la ko gën a soxla. Kon li ma lay wax mooy nga dem daal di seeti ji leneen.
Moom soxna si taxaw jaaxle, waaye jinne ji xamal ko ni ko kii nga xam ni mooy sa doom ji, jël naa ko ba noppi te duma ko musa bàyyi. Kon li ma lay xamal mooy nga dem nga seeti ji leneen. Waaye moom soxna si ji jooy jooy yu metti, ndax Yàlla suñ boroom dénk ko lu dul doom bu góor bii. Waaye ginnaaw bu mu ko yónnee muy gàttandu ji jur gi ci àll bi, doom ji gëlëm, xamatul fu muy aw. Waaye ci la daldi mujj dajeek li nga xam ni mooy jinne ji. Jinne ji xamal ko ni ko sa doom ji laay wecciku. Waaye ci noonu jinne ji jël bant bi, commencé di yëngal li nga xam ni mooy bant bi. Bim koy yëngal rekk, ci la jekki-jekki daldi soppi ki nga xam ni mooy doomam jooju, noppi daldi naaw.
Wuy sama ndey, sama doom! Wuy sama ndey, sama doom ja, ñàkk naa ko.
Moom yaayu Mamadu daldi jaaxle lool, waaye gis ki nga xam ni mooy jinne ji daldi wecceeku doomam ji. Mu daldi jaaxle lool, xamatul naka lay def, muy jooy jooy yu metti, waaye yuuxu ni wuy sama doom ja, weccuku nañ ko. Moom itam xamatul naka lay def, mu taxaw foofu di jooy jooy yu metti, waaye jinne ji ci saasi la daldi daw, daldi dem yoonam, bàyyi ko foofu, wecciku li nga xam ne mooy doomam ji, bàyyi fi yeneen jëmm ji mu nekk foofu. Moom itam mu daan ni ginnaaw liy am am na ba noppi, te nag lii la Yàlla dogal, xaaral ma jël sama doom te yóbbu, xëy na dinaa gis ku ma ci mën a dimbali. Ci noonu mu jël doom ji daldi yóbbu ca kër ga. Noonu la ki nga xam ni mooy yaayu Mamadu daldi def indi doomam jooju, tëral ko ci kaw lal bi, waaye jàkkaarloo ak penku bi di jooy jooyu metti lool, waaye jaaxle, xamatul naka la war a mën a def ba doomam ji daldi dikk. Waaye ca noona mu daldi toog ni man daal ginnaaw li am am na ba noppi, naa jéema xool naka laay def ba jotaat ci sama doom ji nga xam ni jinne ji daan na koy jël daat koy yóbbu. Man dey maa tooñ sama bopp. Tooñin gi ma tooñ sama bopp nag mooy ginnaaw bu ma jëlee sama doom yabal ko ci àll bi ci timis gi. Waaye tey jii dey lii xew xew na te am na ba noppi, te amatuma kenn koo xam ni mën naa ko partager ak moom. Waaye ginnaaw awma ku ma ko mën a partager, gisuma ki nga xam ni mooy baayam, naa jéema xool beneen solution boo mën a def ba jotaat ci sama doom. Ci noonu moom.
Bul jooy, bàyyil sa jooy yi. Xanaa xamoo ni sa ndey ji la jur, man mii maa la gën a bëgg fuuf ke sa ndey ji la jur. Li ma bëgg nga toog fii, waaye nga ànd ak yar, waaye nga xam ni bis ni ki tey man maay sa ndey. Dama laa naroon a rey, waaye duma ko def. Dama lay bàyyi fii nga daal di toog ci sama wet, ndaxte dama laa bëgg lool.
Yow jinne ji, dama bëgg nga bàyyi ma, ma delluwaat ci sama wetu yaay. Sama yaay kat amul kenn ku dul man, te su ma ko wanee ginnaaw ci nii gisatuma, dina miti lool ci moom. Dama bëgg rekk nga dimbali ma te jàppale ma te bàyyi ma ma daldi dem ca sama wetu ndey, ndax moo ma gënal fuuf nga wecciku ma koo xamante ni si moom du ko mënal dara.
Te du ko dimbali dara ci dundam.
Ba mu waxee lu ni mel jinne ji, jinne ji daat koy tontu, waaye daat koy xamal ni ko: "Dama bëgg nga xam ni sa ndey ki ma ko wecc moo gën ci moom, waaye man mii di wax ak yow tamit yaa gën ci man. Kon li ma bëgg rekk mooy nga daldi jéem a toog fii te ànd ak yar te ànd ak teey te bàyyi li ngay def, ndax loolu kat du la amal benn njariñ. Jël naa la ba noppi te duma la musa bàyyi." Danga bëgg a xam histoire bi dëgg, fan la ay mujj ak ki nga xam ne mooy Momadou ak jinne ji? Aboneel ci Wolof Production TV, ngeen xaar deuxième épisode bi. Wolof Production TV nekk na seen boo xam ni ci la ñuy jàngalee histoire yu am njariñ, waaye histoire yoo xam ni dinga ci mën di gis sa bopp, mu lay yee toujours ci àdduna. Kon continuer leen ngeen wéy di abonné tey activer seen ay cloche de notification. A jaa ngeen jëf.
Maca Alpha Plus, lii benn complément alimentaire la bi nga xamante ne dafa am maca noir, am ashwagandha, am ginseng panax, am vitamine B6. Lii boo koy jël day tax sa énergie day yokk, da ngay gën a am kàttan, muy sëy, muy kàttanu liggéey. Góor yi, lii moo leen may doole ndigg yu mag yi doon ñaan. Ñëpp xam nañ ne mag yi bu ñu la doon ñaanal dañ naan la yàlla nga am doole ndigg. Bii baax na trop pour doole ndigg. Jigéen bi nga xamante ni tout le temps day tayal wala am doom dala jafe, del jël maca bii nii. Donc góor ak jigéen dañ koy jël. Sportif yi nag, yéen moom dañ ko war a jël ala kuli aal bu fekkee bëgg ngeen seen doole di yokk.